Ni Prince.
Lii dee la bi ne gar
Waaw, mais il faut ngeen wax.
Mais bàyyi, xoolal.
Non mais âge.
Mais ah, dëgg élément bi.
Mais nag lii moom c'est du n'importe quoi. Lii franchement, lii moom
Ah oui. Yow dimbali leen ma.
Ah mais
Non, parce que li may wax arrangé wu leen.
Non, non, non.
Jaar ci digg bi.
Non, ah ñu dañoo tàmm di waxtaan ci xam-xam.
Waaw, li may wax moo leen arrangé
Te loolu lañ jàngal.
Mais
Li wax li
Waaw, suñu gisee ku waxee bakkan
Yow waxoon ci xam-xam, xam nga tey jii Prince bu nekkee xale bu ndaw.
Waaw, calme-toi.
Combat am yëpp mu préparé ko fii ci réew mi. Di ko gagné.
Waaw.
Xam nga li ma la tey nga bëgg ko génne naan ko demal nga préparé wu.
En kay, en kay, ah xalaat.
Non non, ah non, ah may ma développé ba pare.
Waa développé.
Ba weesu li nga jot développé.
Waa développé.
Lac de Guiers numéro 2 génn dem ci biti.
Waaw.
Ñëw daanu ko de.
Lu koy daan?
Ñaata mbër ñoo fi dem préparé ji ci àll bi. Ñëw ñu daan leen, ñu tëdd as bekaay bari na du jeex. Mais Prince xale la, Prince xale bu ndaw la.
Mais ñu war nga yow.
Gis nga nit ndox du bàyyi yoonam. Prince fii ci dune.
Mais nag tukki day yokk xam-xam.
Am kay day yokk xam-xam, day yokk mental.
Daa génnagul nag.
As bekaay, mais dama ne la Lac de Guiers.
Yàlla na la Yàlla may nga génn.
Lac de Guiers mooy mbër moo xamante ni musuma gis ko ko jàpp ci gàllaaj. Lac de Guiers doolee koy daan.
Lii waxoon nga ko Non, waxoon nga lii.
Mais tukki kay mooy tax am doole.
Ah mais ne argumenté techniquement.
Mais ngi argumenté techniquement.
Mais li muy wax li c'est pas technique.
Non, yow li ngay wax moo dul technique, yow buur.
Quand même, parce que ginnaaw raay
Yow li ngay wax moo dul technique. Yow ba tey bi ma la dalee gis ngay wax ci làmb ba léegi mosoo wax technique. Li arrangé mbër mi ngay wax, mbër mi lay compal ngay wax, moom ngay tàntal. Ku ci mel ni Alanda, ku ci mel ni Modou Lo, ñooñu ngay tàntal. Parce que ñooñu Ah mais yow tamit loolu ah mënul ñàkk.
Yaa ngi dugal coup de, yaa ngi dugal coup. Ah, non, non,
Ëffalal ah ëffalal.
Léegi pare nga wala?
Mais ah non, dañ ma war a bàyyi ma wax li may wax.
Acca waxal.
Mais
Léegi li ma lay laaj.
Mais mënul de.
Eh Modou Acca vas-y.
Non, il faut ma eggale Prince bi. Parce que Prince.
Fadam
mais il faut ñu déglu.
Non, Papa Gane ma Jaara rek laa ci rus.
Non, musuma gis lii.
Papa Gane ma Jaara rek laa ci rus.
Ah mais Az.
An kay, ah non, waxoo ba.
Az.
Mais Babacar, kii di tàllal naan foog ma développé.
Waaw. Mais il faut mu pare. Mais non, kii mënul pare te noppiwu leen.
Mais lii c'est grave, Non, lii sax bokkul ci
Way boo bay bal, acca vas-y.
Pour dire vrai, non, il faut ñu respecter téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Waxoo fi
Eh buur, yow tamit
pour ñu xam li ñuy wax. Non, lii bokkul ci civilisation aussi.
Lii
Lii bokkul ci professionnalisme.
Bàyyi ko mu yeggalee.
Ok.
Acca yeggalee, yeggalee.
Une minute.
Prince na toog ci dëkk bi. Dem lolu. Làqatu. Kenn bañ ko gis, wàññi communication bi. Liggéey, dem ci dune yi. Wàcc ci mbeex mi. Dem contact, surtout contact ba oos. Loolu mooy daan Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 du dama koy jël ci gàllaaj laa ko war a daani ma. Lac de Guiers bi mu dalee bëri ba léegi as bekaay mos nga gis ko jàpp ci gàllaaj? Doo ko gis. Te bëri na fekk ndaanaan bu ne doole moo koy daan. Tax xale nga, am nga doole, yaa ko gën a féete ndaw, liggéeyal lu mën a daan Lac de Guiers, parce que combat bi dafa nekk combat boo xamante ni bis bu la Yàlla dimbalee nga réussir ko, mooy sa ibbeeku ci sa yoonu làmb.
Sa naqalaaw la.
Amatul mbër.
Ah, jàll.
Amatul mbër, amatul mbër bu la mën a bañ ci làmb. Lac de Guiers numéro 2, képp ku ko daan.
Ku ko daan kay da jégg nga, jeexal nga téere.
Jeexal nga frontière yi.
Jeexal nga.
Enfin.
Mais laajuma la ci Modou Lo.
Ah, da ngay continuer.
Ci Modou Lo ak Sa Thiès, mais ki ma lay laaj mooy Ada Fass, Tafa Ada Fass, déglul.
Dinaa ñëw ci Modou Lo, Sa Thiès.
Non, doo ci ñëw. Ku nekk ak la ma lay laaj. Tapha Tine, astafurlah. Ada Fass, Eumeu Sène.
Waaw, l'expérience face à la jeunesse. Ada Fass amul mbër mu mënta daan ci làmb. Façon bi mu bëree Lac de Guiers numéro 2, bu yokkee doole ji, yokk kàttan gi laa wax de, parce que bëri bi mi ngi fi, mais bu yokkee doole ji, respecté boppam, respecté ay entraînement wam, fonk combat bi, Yàlla mën na ko cee defal ndam.
Yàlla.
Mais fan lay jaar? Mais bëri Eumeu Sène yomb na, mais daan ko moo jafe, parce que Eumeu Sène dafa nekk mag moo xamante ne mag mu respecté boppam.
Mais ak âge beeg yooyu fi, buñ xoolee décalage boobu, est-ce que booy Ada bu entraîné dëgg, Eumeu Sène war na ko?
Bëri na mag ñoo xamante ni tey jii, bëri na mag ñoo xam ni ci làmb chaque jour mag téye fi xale bu ndaw néewal ko doole. Parce que bokkul, parce que li tax bokkul mooy état d'esprit yi du ñu benn. Xam nga, expérience yi du ñu benn, hygiène de vie yi du ñu benn. Ça dépend ci nit ki rek ni muy dundee. Mais Ada nag fi mu toll nii, Yàlla defal na ko loo xamante ni ci làmb tey jii, maanaam nga ñëw bëre ak Lac de Guiers numéro 2, du palmarès moo leen boole de. Parce que Yàlla moo la may code de popularité, nga bokk ci làmb, Ndakaaru bëgg la. Tey jii promoteurs yi di wër sa combat ak VIP yi. Kon yow da nga war a respecter sa bopp, investir ci sa bopp. Gis nga combat bi mu war a mu dëgg ma digganteem ak Eumeu Sène, Ada dafa war a investir ci boppam. De même que Prince, investir sa bopp nag mooy ñu fay la ay millions, nga jël millions yëpp xëpp ko ci combat bi, teg fa jeexal, dala koy jaral. Parce que combat yooyu ku ko ci réussir, suñu borom mën na laa dimbali nag.
Ubbil buur
loo doon wut ci làmb mën nga ko am.
Enfin.
Wax nga ci fédération, mais waxoo ci combat yi. Ku yow combat bi ma lay indil, ku nekk combat ba ma lay jox, Tapha Tine, Prince.
Mais nag bëgg naa Zal mos ci bu pare nag ah.
Waaw, non, après Zal dina ñëw.
Waaw, da ci mos.
Tapha Tine, Franc.
Zal mos. Waaw.
Tapha Tine, Franc.
Eh, super Francky.
Laaj nga ku bari xam-xam.
Barki Muhammad Rasulullah. Argumentel bu.
Amoo xam-xam de.
Ku am xam-xamu làmb.
Amoo xam-xam de.
Barki Muhammad Rasulullah.
Koo xam ne il va droit au but.
Oh.
Xam nga âge presse bi mënut a nekk xale bu tuuti feragul. Di mesurer plus de 2 mètres nangam. Toll ni mu toll nga ñëw di ko sous-estimer.
Kan moo ko sous-estimé?
Doo ko may mu daaneel.
Non, waxu la.
Sëñ bi may bi ngay wax dama
Wax dëgg Yàlla rek.
Non, mais da ngaa wax.
Waxtaan xam-xam.
Non, mais
Da ngaa wax dara, da ngay lem-lemal.
Non, damay brosser rek.
Eh, non,
Ba tey moom xamul li muy wax kii.
Laajuma la fa man. Li ma la laaj mooy Tapha Tine.
ñëw fële,
Ak ñi bi la
Franc.
Xam nga Tapha Tine dafa génn. Temps yi passé.
Am na lu muy bañ.
Ne samedi.
Samedi suba.
Na ku nekk toog sa koono.
Te du am de.
Ne ma Francky su bëggee jàmm na toog ci koonoom, ma toog suma koono.
Barki yëpp Yàlla Muhammad, du am de.
Na ñëpp wax ak moom nag, bu ma jege, bu ma laal.
Franc dina ko laal de.
Te Franc dina ko laal. Man bëgguma ci benn problème ah.
Franc dina ko laal de.
Mais bu ci amee it dañuy jël suñu yoon newu ci. Yow âge wóor na ni âge Maroc nga jógee. Mën ngaa wàcc Yàlla ni Francky.
Mais yow waroo waxee noonu.
Mais Babacar, am nga kàddu.
Non, Babacar kii moo amul xam-xam.
Am nga ngeen sa kàddu, Babacar.
Kii âge moo ko âge a bëgg buur rek. Mais moom leer na ko ne buur mii xam-xam du ko waxee ci àddina. Ay ukambe la lay wax ak ay yooyu noonu, mais techniquement nga laaj ko ci làmb du la ko mës a wax ci àddina.
Baye Balla.
Man ak yow Man ak yow bu ñu demoon dara di jaay, yow xaru dibiteri ngay doon, man laa dum laa doon.
Man ak yow ay wax. Non, fooy doonee laa dum.
Man j'ai fait une très riche carrière.
Yow li ngay
Très solitaire.
Yow.
Non, man du ma ñëw ah xaru dibiteri yii.
Mais yow kii.
Eh, wuyu ma, wuyu ma.
Xaru kii.
Non, mais man musuma gis.
Man dafa am heure bu may arrêté émission bi.
Bàyyi ma yeggali rek, dama bàyyi ma yeggali rek.
Waa ca base eh bay bale yow tam bàyyi ko
Missile bu ne beneen
Ay
Looluy émission bi.
Baye Balla wàcce.
Su may wax mu ñu ruube ma, may buy wax ma ruube ko nga ne.
Non, kon nag téléspectateur bi day réer.
Léegi nag dama koy wax ne àdduna du noonu.
Waaw, non. Waaw, voilà, léegi bu ko topp.
Il faut mu jéem a respecté téléspectateur yi ñuy seetaan.
Waaw, bu ko topp. Ay ca base.
Buur
Ukambe la lay tuddal. Li muy
Waa bàyyi, waa d'accord.
Buur, nuyul ma Modou Mbaye suñu patron.
Modou Mbaye ñu ngi ko.
Eh, Modou Mbaye fàtte naa ko nuyu ci Maroc bi ah.
Patron, waaw.
Ah oui, liggéey na ci liggéey bu rafet.
Un homme très élégant.
Homme na élégant, liggéey ci liggéey bu am solo, communication bu jaar yoon.
Non, may naa
Yàlla ak yonent bi ànd ak neex a faral ca man.
Ànd ak neex a faral dimanche ca Maroc ak Bécaye.
Non, Modou Mbaye, félicitation, Maroc bi liggéey na ci liggéey bu
Mais as Bécaye lu bool bool yi di bañ. Damay nekk bu subaa waa Parcelles.
Eh, Francky dana ñammi ñammi ñëw ba ci kanamu Tapha Tine ne ko lan la.
Laa ilaaha.
Fëgg ko ñaari galañam yooyu. Lan mooy xew?
Bu ko defee Tapha Tine dóor ko.
Ah, Tafa daa gaaw mer de.
Ah, te li mu wax Tapha bu làkkee anglais rek énervé na.
Kan Tafa de?
Na toog ci koonoom, ma toog ci sama koono.
Daal ko yëg rek.
Grand luy koono.
Mooy coin.
Sama coin. Na toog ci coin.
Bu xool super Francky.
Ay wallaay ndeysaan, le petit-fils de Koutoukou.
Laay, mais li ma jaaxal, Tapha Tine état de forme bi mu yor guddi yi ñu toll, as Bécaye Mansour Ba tëgg na combat bu doy waar.
Yéen a ngi café combat bu garaaw.
As As Bécaye Mansour Ba.
Waxal ci ñii. Yéen maa ngi damaa bëgg wàcc, déglu leen ma.
Li bool bool
Déglu leen ma. Eh, Wax leen ci combat
Coupe d'Afrique bee yóbbu sax.
Man ah sama gëm-gëm man.
yi. Lu leer laa Man gis naa ci combat boobu.
Techniquement.
Wala ma taal bomb wala jaru ko.
Non buur, bu li ngay bañ a wax, wax ko.
Gis naa ci combat boobu combat boo
ay ukambe ngay wax ak yu kenn xamul parce que da nga koo miin, ndawal lu miin la.
Bàyyi bàyyi loo bi nekkal sa dal.
Da nga ko yàgg a jëfandikoo.
Lii dee la.
Waaye yow li xamoo li mos.
Eh, vas-y.
Xamoo ko.
Vas-y. Lii den la.
Pape Modou.
Non, kii.
Pape Modou, zumal ma li ma xool.
Ah non, zumal eh Pape Modou, dimbali ma zumal ma lii.
Lii dañ koy
Kii maa ko voyagé, kii Stockholm laa ko.
Lii vinaigre lañ ko
Non, kii et puis Baye Balla.
Pape Modou, zumal ma li ma xool.
Baye Balla sañse bu gaaw la sañ.
As Bécaye na nga leen As Bécaye mais daal bi manqué.
Non, Non, kaay ma wax la benn affaire nag.
Jooni Pacheco
Gis nga booy wër ay ngaaka ba wër ba ñëw ci ñaar ñi. Jàppal. Yow yaa leen bëgg a def ay nante. Du ngeen nante.
Mais rek Baye Balla tey.
Mais xoolal, xoolal lii.
Non, man moo bi laa xam ne foog génne ci
Kii Stockholm laa ko laale maay booy.
Damay tas émission bi.
Pape Modou, dama jël lii.
Ah, temps bi jeex na sax.
Ayca, vas-y, wax.
Babacar, kii Stockholm laa ko laale kii.
Pape Modou, zumal ma lii waaye.
Waaw gars yi.
Non mais yow tamit lii.
Ñu yeggali waay.
Fadam. Fadam.
Déggoo man la Coupe d'Afrique bi moo yóbbu xel mi.
Fadam yaa damay mer de.
Mais nag As Bécaye, buur, fu ñu daanelee As Bécaye.
Fara paas naa la ko yegg sama yéene.
Mansour Ba tëgg na combat boo xam ne nii suba. Jàkkaarloo bi mooy fa Rock Mbalax defee woon affaire am bi.
Ah, ci
Centre culturel.
Waaw.
Douta Seck.
Douta Seck lañ ko defee.
Ba 2S la woon, mais 2S dafa nekk en
Dafa nekk à chantier.
Waa 2S ñoo koy animé.
Waaw, 2S ñoo ngi def lépp, ñoom ñoo yor lépp.
Invité nañ leen.
Invité nañ ñëpp.
Ah, man te ñàkk nag yow tamit Mbappé.
Mais ñu ngi wa, mais As Bécaye, li may wax te nga mën ko dégg mooy Dama dégg Tapha Tine def benn communication boo xam ne bëgg mu misé wu ci.
Muy maanaam?
Li Tapha Tine di bañ moom la Franc def suba.
Mais làmb ji du suba de.
Waaw, waaye li Tapha Tine di bañ ci signature bi.
Est-ce que li am suba mën naa indi victoire?
Si.
Défaite wala?
Si.
Non, Asbekaay.
Si. Si.
Asbekaay, Franc lépp lu muy préparé mooy li koy ñorloo ci digg géew ba. Xam nga Zallo ndaanaan la te moo koy rek ci Franc am na lu mu leen wax, dégg naa ko. Franc am na lu mu wax. Nee na dégg nañ ci nekk ku mel ni Bada Dione, ku mel ni Grand Zal, ku mel ni ñëpp dégg na leen. Nee na ñoo ñëpp dafa bëgg ñu rassemblé wu.
Ah, Bada ñëwaat na.
Nekk ci ginnaaw Tapha Tine. ngir daa bëgg nee na buy daan Mais Mais Asbekaay, ndax combat bi Tapha Tine war na koo ñàkk, Asbekaay?
Bada nag moom kenn xamul ay mbiram dara. Day dem di dikk rek.
Ah, attention.
Ah, combat bu
Franck est le super favori de ce combat-là.
Ah bon?
Ah mais oui.
Dégguma buur.
Ay waay.
Franck mooy favori.
Il est le super favori de ce combat.
Zal mu ñëw rek Yàlla baax na.
Kooku sax am na lu mu wax.
La mbëru séeréer ne woon ay waay lii ñaaw.
Ah, Le 15 dinañu toogaat fii.
Di bëre ab ñaari consultant, ñaari chroniqueur.
Man moom.
Man de Man de Asbekaay, man damaa jàpp ne Tapha Tine war naa
Faral benn mbër bi ba
Lii dafa garaaw lii.
ci àddunaam.
Ah.
Ba mu def super Franc di ko daan, xam nga tax loolu?
Lu tax?
Tapha Tine mu ngi doog a dugg ci carrière am ci combat yi nga xam ne ni tey jii.
Moo koy yóbbu.
Moo koy yóbbu mu bëri combat royal.
Royal.
Moo koy bëri mu bëri ndaanaan yi nga xam ne moo nekk ci làmb.
Ma ne Franck xale la faram waxal wax ji.
Merci. Léegi maa ngi ñëw ci Babacar. Babacar.
Yéen ñaar ñii.
Yow jotoo wax ci combat. Prince ak Lac de Guiers, lan nga ci wax?
Stockholm doo déglu kii mu wax.
Combat Prince Lac de Guiers, je pense que ni dina amaale tuuti avantage yu jeunesse. Avantage jeunesse dina am parce que gars yi dañuy analyser rek Lac de Guiers ci benn image, ci benn conception mu nga xam ni depuis moom lay bëreeloo, moom lay bëree. Mais dañ ko war a xool aussi par rapport à l'âge. Est-ce que Lac de Guiers bu njëkk ba moo fi nekk ba léegi?
Baax na.
Muy benn. Beneen bi, ñu analyser la performance de groupe. Lac de Guiers dafa ñëw indi Alioune Seye. Alioune Seye daanu. Te sincèrement, suñu di xool ci état physique bu Alioune Seye keroog, am na loo xam ni des na. Donc suñu jëlee ñaari éléments yooyu, opposé ko